Xibaar yi biti réew yi, dañuy dem ca Palestine. Foofee 16 taskatu xibaar faatu nañu bi fitna gi tàmbalee ba léegi ca Gaza.
Waaw, muy loo xamante ne xibaar bu syndicat bi ëmb journaliste yi foofu ci Cisjordanie moo ko xamle. Ñu ne nag 16 journaliste faatu nañu ak léegi ba jàmmaarloo yi tàmbalee. Ñu ngi xayma ne rek am na 3078 xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci jàmmaarloo Israël Gaza. Ci loolu nag am na ci 16 journaliste yu ci faatu. Moo waral nag syndicat bi di ñaawlu li ni mel, tey sukkandiku ci loole tamit ngir sàkku rek ci ñaari réew yooyu ñu dàkkal jàmmaarloo yi. Ca geeru Israël ba tamit am na ci weneen kàngam bu yëkkati kàddu di ñaawlu loole, di Mohamed Salah, doomu Égypte bi football Liverpool. Nee na nag jamono ji loole metti na, faw ñu dakkal ko ndax bëri na ay ñoo xamante ne daanaka xamuñu dara ci li xew ñu faat. Moom nag jaaral ne ko na ko ci xarale bu yees bi nga xamante ne mooy Instagram. Ci fàttali, moom Mohamed Salah am na 62 million followers, maanaam ñoo ko xamante ne dañ koy topp saa su nekk di xool li muy def. Moo waral nag mu jaar foofee ngir mën a wax ak askan wi, fësal tamit li ko metti ci mbir moomee. Prix Sakharov des droits de l'homme, ñu ne atum ren ji nag jébal nañ ko iranien bi di Mahsa Amini bi nga xamante ne dañ ko faatoon daanaka am na at. Étudiante boobee nag ñu ne ñu ngi ko boomoon 16 fan ci weeru septembre atum 2002 2022, gannaaw 3 fan yoo xamante ne police da ko arrêté woon, doon ko toppee rek ñàkk takk fulaar. Loolu xaw ma sax fulaar, waaw. Loolu nag moo waral rek mouvement Vie et Femme Liberté di rafetlu ni ni mel, te gis na rek prix Sakharov bi nga xamante ne mooy distinction ci wàllu bi gën a am solo ca Union européenne. Niger moom gis nañ ne démb rek junte militaire ba, maanaam mooy fippu yi, nee nañ ki nga xamante ne moo nekkoon président du Mohamed Bazoum da doon na si pexe ngir mën a daw. Moom nag nee na bi 3 heures du matin jotee da doon amal li ni mel, waaye nag militaires yi teg nañ ko loxo ak ñëpp ñi mu àndaloon. Moom nag ak ay garde corps am, ñi ko doon toggal ak njabootam, ñu ngi doon na si pexe rek ngir mën a àgg fi nga xamante ne foon lañ doon xaar ngir mën a jël hélicoptère utali Nigéria. Loolu nag nee nañ am nañ ay borom doole yoo xamante ne ñu ngi leen ci tudd. Soxna Faty, ñu deexale ko waa Tchad ñi nga xamante ne jamono ji dalal nañu daanaka militaire français yi bàyyeekoo Niger, muy convoi terrestre boo xam ne daanaka def nañ 9 fan ci yoon bi. Loolu rek di firndal ne diggante bi doxoon ci ñaari réew yi di France ak Niger ci wàllu militaire rawatina daanaka jeex na. Convoi boobu nag nee na ñoom bu ñu yegsee fi nga xamante ne mooy Tchad, dinañ leen waajal ci ay wol ji ci bëgg a dellu France, dellu fekk seen njaboot.
Jërëjëf Ibou Diouf ci xibaar yi biti réew yi. Ñu dem ci météo bi ak Oumy Samb. Météo bés bi ak.